Nuyu nag ak a ziyaare bu baax a baax sëñ Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xamante ne moom mooy kilifa kër gi, te lii sëñ Abdoul Aziz def ci ndigalam la koy defee. Sëñ Abdoul Aziz mi nga xamante ne tey jii moo fi sëñ Bassirou Bara tey ci kaw suuf, woote li nga xamante ne sëñ Bassirou Bara moo ko daa taxawu, di ko ànd ak njaboot bi yëpp lu ëpp 40 at, mu taxawal ko ba dem bàyyee ko liggéey bi. Tey jii nag ci ndigalam bis bi dellu si, ñuy woote woote boo xamante ne woote bi yaatal la, di woo boole mbokki taalibe yi ñu bokk loon liggéey bi yëpp, di leen wax ne gàmmu gi sëñ Bassirou Bara doon am fii ci Géejawaay lu ëpp 40 at, tey jii mu bàyyi ko ci loxol sëñ Abdoul Aziz mu di ko taxawee moo egsi. Ñu di ci woote nag bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yi ak wóllëre yi nga xamante ni sëñ bi dañ ko daa ànd ak ñoom. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo, di leen wax ne leen incha Allah sëñ Abdoul Aziz fas na kéene amal gàmmu bi fii ci HLM ci kër sëñ Bassirou Bara nam ko daa amale. Di ci woo mbooleem nag bokk taalibe yi nga xamante ne ñoo aju ci kër gi yëpp, aju ci fédération sëñ Bassirou Bara ak kóllëre yi nga xamante ne ñoo daa ñëw di fekk ci sëñ Bassirou Bara.
Ñu si woo suñu bopp, di si woo ñi nga xam ni ñoom la ñu bokkal organisation boobu. Raw weesuwul nag commission yi nga xam ne ñoom ñoo seq organisation bi, muy commission bi nga xam ne moom moo chargé logistique, te mu jëm si loo xam ne mooy aménagement bërëb bi nga xam ne ci lañ war a gàmmoo ak disposition yi nga xam ne mooy nekk ci biir. Commission bi nga xam ne mënuñu ko bañ a tudd muy commission culture, ndax bu ne gàmmu dañuy wax loo xam ni moom la ñu sëñ Tuubaa sant si gàmmu, muy jaamu si suñu borom bi. Kon culture bi nga xam ni moom la sëñ Sibi Diagne jiite ak sëñ Jili Ba, lu jëm si mbirum kaamil yi ak xaside yi, ñoom ñoo ko féetewoo. Ñu ngi leen si woo ñoom tamit di si sàkku seen taxawaay. Ak commission sécurité bi nga xam ni daanaka lu am solo la si biir, ndax fu ay nit di tase tamit dafa laaj sécurité. Bu weesoo loolu muy commission hygiène ak santé bi nga xam ni sëriñ bi si boppam, si Abdou Aziz, da see bàyyi xel lool, surtout nag si contexte bi nga xam ni moom la ñu màggale te moom la ñuy gàmmoo tamit, muy contexte Covid bi. Tey ñaan Yàlla nag suñu borom bi jële ko fi si barke xaside yi nga xam ni moom lañu sëñ Muntaxa ñaanal.
Kon dañuy fas yéene ñëw rek ci kàddu yi nga xam ne si mooy ndigal li ñu jox ngir soññee jëm ci bis bu màgg bi nga xam si moom la ñu dëgmal, muy guddi gàmmu. Ni ko jëwriñ waxee ak président commission d'organisation, mën nañu soññee gi matal na sëkk. Kon xanaa day ñëw rek di soññ suñu mbokk ñi nga xam ne si ñoom ñoo seqal diaspora bi en général, en particulier rek Italie bi nga xam ne si foofee la ñu féete. Kon daal ñu ngi leen ciy soññ ci guddi gi, ñu xam ne daal guddi gu tedd la, bu màgg goo xam ne si niñ ci daan taxawee jamono yi fi Sëñ Bassirou Bara Mbacké daan nekk rek, defe naa ne lu ko raw lañ ko war a taxawee, ànd kook Cheikh Abdoul Aziz Mbacké Madialis sax. Loolu yi mooy suñu ndam, ndax nekk na guddi goo xam ne si màggaay gi mu màgg moom, soññee gi ci Serigne Saliou Mbacké soññee rek da cee doy sëkk. Guddi gu mel ni guddi gàmmu ci ak jullit, yamale ko guddi yi ko jiitu wala guddi yi ci topp rek, dara jar ko ci ab jullit. Kon mën naa ne loolu rek doy na sëkk ci ak soññee ci jullit gu ne mën a taxawal guddi gi taxawaay goo xam ne si taxawaay gu am solo la, gu mate lay doon.
Ñun moom maanaam wet gañ ciy duggee rek mooy li nga xam ni moom mooy wàll bi nga xam ne fa leen féete, muy wàllu waañ wi ak wàllu bernde yi. Maanaam ñoo ngi ciy soññ mbokku taalibe yi ñu ko daan àndandoon ñëpp rek. Maanaam képp kuy dégg suñu cadre rek, ñoo ngi la ciy soññ, di la ci woo, maanaam ñu farlu ci comme nan ko doon defee rek. Maanaam bu ñu ñëwee daal nañ taxawu liggéey bi, maanaam comme nan ko doon defee rek. Maanaam mu mucc ayib lool ba nga xam ni maanaam dina gën a kawe maanaam bisi fi mas a jaar yëpp. Loolu daal la ñuy sàkku maanaam ci ñi nga xam ne ñoom leen seqal waañ.
Ñu fas yéene woote ci gàmm gi nga xam ni yàgg nañ koo fay def, ànd ko Cheikh Bassirou Bara. Léegi bu Cheikh Abdou Aziz toogee fas yéene koo dundalaat rek la. Xanaa dañ naan na woon fa woon rek. Waaye kon ñu ngi ci woowaat ñëpp nag, di ci woo mbokki jullit yi, di ci woo mbokki taalib yi, di ci woo mbokki dëkkandoo yi, rawatina waa Géejawaay ak HLM Géejawaay ak ñi dëkk kër ci Cheikh Bassirou Bara ñëpp ñu ngi leen ci woo. Di ci woo ñëpp rek, di leen xaar ci bés bi. Danañ ko def nañ ko daan defe rek, ànd ci ndigal, ànd ko Cheikh Abdou Aziz Mbacké. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm, di ñaan ci barke Cheikh Bassirou Bara liñ ci sàkku lépp mu defal nu ko ci barke Cheikh Khadim.
Di soññ nag soxna yi bu baax a baax a baax a baax ci guddi nabi bi, parce que ñun ñëpp xam nañ sëñ Bassirou Bara ni mu meloon te guddi gàmmu. Looloo tax Yàlla cërale ko gàmmu. Kon ñu dolli seen xel bu baax. Soxna yi moom dañ doon gën a defaraat suñu laxasaay rek, def nañ daan def bu soobee Yàlla. Daañu ko matale sëkk, nekk ci ginnaaw góor Yàlla yi, Lu ñu sant ñu def nekk seen ginnaaw. Soxna yi nag, maa ngi leen di soññaat bu baax, parce que ñoom ñëpp ku ne woo naa leen individuellement, kenn du ne yëgoo soññe bi par kenn laa woote, waaye nañu gën a barkeeluwaat, surtout ndigal bi,